Façon boo waxee ci dans le cadre social, doo ko yéene ki nga xamante ne bii mooy Doro. Wax dëgg Yàlla, mi am ñaari soxna ci réew mi, war a daw génn réew mi bàyyi leen fi, donc mu nekk mbir mu doy waar, Ngoné.
Waaw, côté boobu de lu may wax, Doro Gueye bu génnee réew mi ak Doro nan la def ba génn réew mi ak fu mu jaar ba génn réew mi. Doro Gueye dañu ne bëreet rek, moom jotewul ak état, nit moo ko porté plainte, ñu nekk di ci loolu di ko lijjanti loo xam ne ay milliards la, loo xam ne lu mu war a fay. Doro bu génnee réew mi bàyyi fi ñaari jeegam, fu mu jëm? Doro bu mu génn daw taxu koo raw, sàcc bu dul raw jar tay jar ta yàq nelaw.
Kaso neexul de, Ngoné.
Waaw, kaso neexul, waaye nit ki lan moo gën mooy jub ak jubal ak jubbante gi ñu woote. Gis nga, la liberté coûte très cher, mais y a pas de prix. Jub loo ko jëndee jar na ko.
Waaw, day bañ a delluwaat ndeysaan.
Waaw, day bañ a delluwaat. Kaso neexul Bamba, mais gis nga tamit jub loo ko jëndee rek jar na ko, parce que Doro amul ak problème. Mën naa ne état duggaguñu sax ci moom. Problème bi mu am noonu problème personnel la moom nit ki ñu porté ko plainte ci loo xam ne ci wàllum xaalis la. Waa Doro tamit, Doro ci milliards yi, Gànjool sa kër maam, Fuuta Tooro sa kër maam, tubaarkàlla macha Allah, Doro di baatare yor ay milliards. Te dafa nekkoon ci jamono jooju képp koo xam ne dangaa laale ci nguur googu, boo ñëwee tey porté plainte nit, dañuy jël dossier boobu teg ci seen tànk. Mais dafa yore atta bor fay, kon na fay lépp ñi nga xam ne moom moo ko war mu dem. Mais Doro fan la mën a jaar ba rëcc ba génn Sénégal? Man loolu laay wax ba pare.
Waaw, Mais oto yi nag boo ci dugalee nit.
Mais daw taxu koo raw de. Waaw, oto, waaw, oto yi de boo ci dugalee nit. Tey Fra waaw, oto fra oto def sa kaala naar, tubaarkàlla, te Doro naare na ndax laale na ba ci naar yi.
Oto Mauritanie yi.
Tey bu duggee oto, peut-être Mauritanie nekk na pays boo xam ne frontière la, mettiwul. Nekk na Gambie tamit frontière la, Guinée la même chose, yooyu yëpp nekk na ay pays frontière yoo xam ne mettiwul. Mais Doro Gueye duñ koy waxal mooy daw taxuta mu raw, ndax lépp loo xam ne dossier bi nga xam ne moom la sekk ak nit, moom lañ ko porté plainte, waxatuma dara lépp loo xam ne, parce que nee nañu moom homme d'affaires la, homme d'affaires rek boo xam ne tey jii homme d'affaires la, ci Macky Sall la nekkoon. Fan la mën a jëlee ay milliards am yoon? Daw taxu koo raw de. Jub jubbalti lañ woote ci réew mi. Fu muy mënta nekk, bàyyi fa benn jeegam ak wala ñaari jeegam, daw dem fu mu mënta nekk. Xanaa gam fu ñuy aaye ji, xanaa dañuy jël vol di aaye ji. Doro Gueye de lu ñuy wax mooy rek bu dawee fu muy mënta nekk ci àdduna dina ñëwaat, parce que dossier bi dafa nekk dossier boo xam ne loo xam ne tey jii liberté provisoire nga amoon, ñu teg ñuy xool ak dara, nga daal di rëcc dem foo mënta demee ci àdduna. Parce que am na loo xam ne boo ko xësee am, xam nga daw ñan la jig? Mooy ñi nga xam ne kenn xamu leen, amuñu image, kenn xamu leen, dooruñu fay ñu sama genre gi. Waaye ñoo xam ne tey jii Doro, yaakaar naa ne ñu bëri xamuñu woon Doro ba ci woy bi ko Wally Seck di woy, waaye bi mu amee problème ba ñu affiché ko diggante ci ñaari jabaram yooyu la ñëpp gën a xam Doro. Am na leen loo xam ne boo ko doxee, boo amee problème ak état surtout, yow waroo daw te waroo rëcc. Li mu war a def mooy teg ko ci yoon. Bu dee nit ñi mu yoroon seen xaalis la, mu génnee fay ko ba mu jeex tàkk, du kon ko moom milliardaire la. Bu dee tamit loo xam ne état da ko koy topp te plainte yi moom yaakaar naa ne dina gën a ñëw. Bu dee état la mu koy toppee, na génnee fay, moo gën daw tax koo raw. Ah waaw.
Merci beaucoup Ngoné. Alors escroquerie foncière, donc loolu mooy li nga xamante ne bi moom lañ koy toppee. Wàllu escroquerie foncière nag, biñ ko ci placé sous mandat de dépôt, ginnaaw bi ñu may ko li nga xamante ne bi mooy ab bàyyi ndi néggandiku, liberté provisoire, le temps juge d'instruction bi moom itam di gëstu ci ay mbiram. À tout moment xam nga dañuy mën a sulliwaat dossier bi, enquêtaat ci, xaj na écho yooyu la am. En tout cas ki ñu xamal loolu mooy sunu naataango journaliste bi wax ne fi mu nekk nii tey nañ di déglu garde corps Doro, garde rapproché am ak benn colonel boo xam ne cité wuñu quand même tur bi, xamante ne bi ñu ngi leen ciy déglu Darmanko.
Dëgg la Bamba, di la fàttali rek ne mag ñi dañuy wax naan booy dem di liggéey nit fekk ko muy naan sàngara, bul yàq sa xaalis. Defaatal sa xaalis sa bopp, jarul liggéey. Mais tamit bul ñee góor goo xam ne amul jabar yu ko jàppale. Xam nga am na loo xam ne ça ne fait pas partie du dossier, mais bettul kenn, parce que tamit conneries yu mel ni yi door a def pat ak organisé wu rek moo ko waral. Mais ce qu'il a fait ces derniers temps, donc day yëkkati xolu ki nga yoreel. Xam nga, on te parle des bijoux en or, des bijoux en diamant, on te parle de 80 millions, on te parle de xam nga lu ne. Donc di wax rek ne tamit bu ñuy wax tamit des fois ñuy yedd di bañ a sax xuus ci justice, mais di wax maanaam les précédents liy waral des fois ngay mën a dugg ci ay tuuxi doon yi. Xam nga mu nekk lu doy waar loo xam ne tamit jaaxal nañu, mais tamit dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Mais.
Mais sàcc bu dul rëcc la, ndax moom dafay bàyyi ñaari soxna yoo xam ne amul lu ñu ko jaral. Dama xamul nag muñ prison boo paree gis leen ak génn dëkk bi définitivement, ban moo ci gën a nekk prison. C'est-à-dire c'est ça mon problème, parce que ñaari xale yi jaral nañ ko lu ne ah.
Prison boo xam boo fa duggee xamoo kañ ngay génn.
Waaw, mais boo demee te doon
Lu benn waaye doon wax naan fii lu la fi dugal yomb na, waaye lu la fi génne moo jafe.
Non, yéeme na trop ah, yéeme na trop. Mais tamit di wax rek ne tamit c'est assez représentatif par rapport ak li fi xewoon. Xoolal gars yi daw, xoolal li feeñ en 7 mois, li feeñ dafa bari. Maanaam da lay wóor ne kii bi mu ko problème bii sous l'ère Macky Sall dañ ko yëkkati woon, mais mujjul fenn, dana reer ba suur di naan ba màndi. Mais tey xool difficulté yi mu nekk. Donc la jub jubal jubanti, on le salue.
1 milliard 200 de pourtant la amee loon waa ji rek. Dégg naa ñu ne dugaloon na ci sax lu toll ci 300 millions.
Waaw, mais ci ban ère lan ko sonalee? C'est sous l'ère, c'est sous l'ère jub jubal jubanti. Waa ji du bi gars yi toogee la ko yoreel, loolu mënut a nekk. Donc kon c'est assez représentatif ak li xewoon. Gis nga lii dafa dal xel, parce que ñun xamuñu fu ñuy mujj ah. Xamuñu fu ñuy mujj, mais tey dëkk bi tu te sens à l'aise, amul ay fu rongo ñu baadool la di siimee ci lay buur, yooyu amatu fa. Xam nga tooñ la tëj la amatu fi. Li fi am moom mooy justice bu équitable, justice boo xam ne dañ koy saluer. Donc dañuy wax rek ne yéene wuñ ko, mais tamit lu dal xel la. Quand on sait que ni carrément nit dala daan tooñ, jël sa alal ba pare na mugg ak moom di lekk ba suur, di naan ba màndi, di biddanti te dara du ko ci fekk.
Alors Mounass, est-ce que gëm nga ni Doro Gueye daw na sax? Est-ce que gëm nga ni génn na réew mi d'après les rumeurs?
Non, man mënumaa gëm loolu. Ndax Doro Gueye daw na wala dawul, est-ce que Doro dina nekk na nit kuy daw? Parce que Doro moom liñ naan gis nga nit di nga am jabar mais doo am soxna. Parce que tamit dafa laaj ay jabaram taxaw fu mu toll ni encadré ko. Nit di nga toll fenn foo xamante ni dangay soxla sa yaay, boo gisul sa yaay, sa jabar da lay mat yaay, mat la lépp, moo tax ñu naan aawa yaay. Donc Doro Gueye ne nekk na loo xamante ni gis nga jubal dafa gën lépp loo gis ci àdduna bi. Parce que wax dëgg Yàlla nag, àtte bor fay la. Boo jëlee ay doomu aadama yi nga xamante ni dangay jël ay bor di leen ko yoreel, moom dafa war a taxawaat tuuti, seetluwaat boppam, xoolaat entourage am. Parce que gis nga ñi nga xamante ni tey jii dañ lay jay nga di leen baatare di leen jox, bis boo ñàkkee kenn dootu leen gis. Am na ñoo xamante ne boo amee rek ñooñu dañuy ñëw ci yow, mais bu fekkee dangaa ñàkk dañ lay raar, dootoo leen gisati. Moom na fay boru jàmbur, ñu dem xool benn kilifa boo xamante ni mën na ko ñaanal njekk ci kaw yar ak teggin, ñu bàyyi ko ci réew mi ndax doomu réew mi la. Bu jéggaanee dem di daw amul benn sens. Te am na fi soxla, nit ñi dañ koo soxla, mu yor fi ay jabar, yor fi ay doom. Kon li gën daal moom mooy mu bañ a génn réew mi, daal di toog fii. Mais bu fekkee ne nag amul benn kilifa bu ci def ay jéego, jàppal ne lu raw génn sax dina ko def. Am mbàkk caam moo ko gën a raw ay tànk. Day daal di tàllal ndax
Ban kilifa lay doon? Ban benn kilifa la amoon Macky te instant yi nii Macky.
Voilà.
Appel vidéo lay woote.
Te la woon Te la woon daa woon ni la woon daa woon ni fii ku fi jël dafa ne alal réew mi di ko sàqamee di ko lekk, bàyyi nit ñi nga xamante ni danoo pauvre, mange pas boit pas, ñu xiif mar.
Appel vidéo.
Loolu tey ji dafay changé. Ak nan ngay demee as gor di jël alalu jàmbur di ko leb, bu àtte bor fay, bu fay jotee fayal, boo mënta fay nga wax wax bu neex wala nga def nànk-nànk, mais yow yaa ngi dem ba ay kaso di la ci fekk. Ah, am mbàkk caam te moo moytul moo koy gën a gaaw.
Ak la ñu gis nga daan baatare.
Waaw.
Lañ gis nga daan maye Doro Gueye, Doro Gueye gànjool sa kër maam, Fuuta Tooro sa kër maam.
Waaw.
Nga daan taxaw di baatare ndekete la nga doon maye yépp yaa ngi yoral nit ki koo xam ne bor boo xam ne Kooku ñàkk na doole, ndax jamono boobu ñoom ñoo yoroon justice.
Moomoo ko. Alalu jàmbur nga maye.
Tey jii boo fa ñëwee di plainte, dañuy jël plainte bi ak yooyu yëpp dugal ci casier yi, toog di la xaar.
Réew mi réewum Sonko la de.
Réew mi nag fi mu toll nag dañ koo dénk rek Sonko ak Jomaay.
Dañoo tiit.
Tubaarkàlla macha Allah, ay nit ñoo xam ne dañoo jub.
Dañoo tiit. Ku dul Doro Gueye sax dina daw ngoone.
Ay nit ñoo xam ne dañoo wóor.
Ku dul Doro Gueye sax instant bi dina daw.
Waaw, moom laa la ku dul Doro Gueye dinañ la woo.
Ndax réew mi ñu ko yor Réew mi ñu ko yor fawuñu, reetaanuñu, gimmantewuñu te nelawuñu.
Ndax buñ la joxee plainte nga yoral nit ki alalam lu toll na ay milliards milliards, nga yoral ko milliard ak 1 milliard 200 nga yoral ko nit ki tëdd ko ci.
Jub jubanti lañu wax.
Xam nga mu leen ne plainte yooyu daan na dem, te boobu doo ràng ci réew bi di yaataa yumbe di maye xaalis ak di tànn ci ay xale yu xees tubaarkàlla.
Di jaay jomba ñaaw.
Xool ñu xees ñu baax ñu rafet ñu mu takk pour coppati leen, te boobu yaa ngi yoral nit ki seen xaalis ñoo xam ne tey fayoo leen ko. Dafa am leen loo xam ne dafa parce que ña fi nekkoon ñoo leen doon bàyyi ci loolu, lu neex rek nga daan wër di coppati lekk nga naan tëdd Kase.
Góor ñoo war a gëmm seeni bët. Waaw sàmbay naa.
Léegi nag toll na
Xale yi neex ci réew mi ci boppam moom la ñu mënta jeexal.
Kenn mënu leen jeexal.
Bu yàggee yow sa teen bi ngay root mooy jeex nga gaañu.
Xale yi neex point com yi kenn mënu leen a jeexal. Neex point com lañ xale.
Waaw, heure boo juddoo Heure boo taxawee ci tali bi di nga gis ko am ñaari pomme de terre yu ngan di ko baatal.
Xale bu ci yeewu jaar sañ.
Il faut ngeen dégloonte.
Bu fekkee ku neex nga takk ko wala ku neex nga yóbbu, da ngay sonn.
Yéen.
Am Mbàkke Caam yaa koy njëkk nañ arrêté.
Xale yi ku ci yeewu sañ lu
Sariya mayu la loolu sax, dan la boo xoolee bul xoolaat.
Boo xoolee, bul xoolaat balaa sa xel di ci
Yaa ngi bëgg a def yaa ngi bëgg a détourner débat bi de.
De Diriyanke bu rafet du la romb, xale bu jongoma du la romb.
Di wax ci ay pomme de terre.
Ah, xale yi dañoo mool nag.
Munaas moom yooyu la xam, kër jeeg ji moom day
Barki Seydina Muhammad, dëgg la de.
Yooyu la xam.
Allez-y, allez-y.
Dégg nga, ci loolu noonu nga xam ne loolu nga doon dund, da ngay jël sa alal di baatare di maye. Nga naan dañuy def ay social, day def ay social, day jàppale ay nit. Nga ñaaw gën dee ah. Balaa ngaa jël di maye, ñu lay tagg di leen wax ay nit naan la nangam naan, fekk yow boo yoree bor, demal nga fay ay boru jàmbur, nga gérer ay boru jàmbur ba pare nga doog a taxaw naan da ngay jël di maye. Léegi ba plainte bi ñëwee te mu leer ko na tey jii képp ku laale waat laale ci état boobu, convocation dina dal képp koo xam ne milliard. Te Doro Gueye tey mënoo wax benn fonction la jël ci Sénégal, nangam la doon liggéey. Man de boo xaw ma ko, koo xamit wax ma. Waaye Doro Gueye boo waxee ñu ne lan la, homme d'affaires. Lan mooy homme d'affaires? Ba pare ki ko lebaloon ci 1 milliard 200, ci lan la ko lebalee 1 milliard 200? Dafa jël xaalis liquidité lebal ko ko, wala bagage la, wala matériel la ko lebal? Man tamit loolu chaque jour dama koy bëgg a wax.
Da nga koy poser ay questions. Ah, xamuloo lan la? Ay terrain la yu nekkoon fii ci booru aéroport bi.
Waaw, mooy terrain yooyu.
Waaw, ay terrain.
Waaw, ci.